Man leen kooku duma jiite.
Waaw.
Dëgg la.
Dëgg la.
Yaay gor fu la nga am.
Ful la.
Ka am sañ-sañu nommé, man tamit am naa sañ-sañu delloo ko lan
Mun
Dëgg la.
ma dénk ko.
jeex na tàkk.
Voilà.
Waaw.
Waaw.
Ah.
Kenn moomu la.
Kii Momar.
Et je l'assume.
Doomu Ndakaaru nga.
Momar.
Waaw.
Waxal Aïssatou mu dem jël affaire mu indi ko fii.
Waaw.
Waaw, doomu Ndakaaru nga.
Momar.
Mais nag moo mun seede.
Waxuma la Aïssatou waaye mu jël ko
Waaw,
Li may
si bunt bi.
déglul, déglul, déglul.
seede
Waaw.
ci Abass Fall mooy dafay saytu njaboot bi te xoolu ci coloration politique.
Ah bon?
Waaw, su ma nee day saytu njaboot njaboot gi yëpp lay saytu te xoolu ci coloration politique.
Yow de boo ko waxee dëgg la. Ah bon? Man yàq naa ko fi lu ne.
Li muy wax nii, man maa gis des conseillers, des agents municipaux ñoo xamante ni ñoo ma wax lii.
Waaw.
Te ñooñu bokkuñu Pastef, xalaatuñu ko.
Waaw.
Te duñ fa mës a bokk.
Bu voté woon de agent yi rek di voté 1500 agents yi mooy gagné.
1500 yi agents yi suñu doon voté, moom mooy gagné.
Waaw, li ma jaaxal mooy yéen li ngeen wax nii man.
Dina la bett ci Abass de, bett na la de ah.
Waaw, ah, bett na.
Man nii la ma jëndee kaw.
Mais est-ce que tu sais que il est
Ah
Non, non, man
politiquement correct?
waaw, li ma jaaxal mooy yéen ngeen wax
de li ma gis
Non,
nii.
non xool,
Politiquement correct.
politiquement moom il n'est pas correct.
xam nga man kenn ma sexal suukar.
Non, non, non.
Non, non, non,
Waaw.
Non, c'est ce que je veux te dire.
politiquement moom Abass n'est pas correct. Ouais.
Mooy le comportement de l'acteur politique qui est élu quelque part.
Waaw, seen baat bi may
Day bëgg dajale.
Waaw, peut-être, mais man ni ma ko
waaw, dama ne
Day bëgg,
gisee ci champ politique.
waaw.
Non, sincèrement, c'est lui.
oui, day bëgg dajale.
Ak violence bu ñu waxee.
Non, oui, c'est lui qui avait dit, ngeen baal ma de. Seen xarit la moom, xam naa.
Nañ dem fële, nañ dem fële.
Seen xarit la, mais moom moo fi waxoon nañ génne ay.
Moo ko wax nañ génneel
Waaw.
Waaw,
monsieur de.
Donc politiquement, moi je
loolu garaaw nañ ko ne loolu. Waaw, non, loolu non, attends,
Ah, garaawul.
peux pas dire que c'est
non, attends, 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 attends,
Ah, dafa ngeen
politiquement correct
non, ce que je veux dire, non, non, non,
waaw, dafa ngeen garaaw.
Non, d'accord ma si.
non, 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 loolu c'est des propos yu
Sincèrement, moi je
Mais moomo
kenn àndu ci.
ah
mais loolu
Kenn àndu ci.
donc
Kenn àndu ci.
moom même sax xam nga moom après def vidéo
Waaw.
ouais. Waaw,
ne ba nañ ko baal ak, mais man loolu d'accord ma si tey, d'accord ma si ëllëg.
Waaw. Kenn àndu ci. Kenn àndu ci. Moi,
Yaa ngi dégg? Mais tamit nit bu defee ay acte, xam nga dafa ñëw, xam nga tey jii jusqu'à présent, ah, Abass Fall n'a changé aucun directeur.
Man li sama problème mooy yéen baat ba leen déggee, est-ce que doo leen mere?
Waaw, non, non, xam nga man nag, xam nga man kenn sexaluma suukar man.
Da ngeen waxal li ngeen waxal Abass nii. Ah bon?
Yaa ngi dégg? Pour su ma gisee lu ma war a lug dama ne xam nga en général nit bu ñëwee xanaa xam na ay cadre Pastef yoo xam ne mën nañ ñëw nekk ay directeur.
Oui.
directeur, waaw.
Waaw.
Surtout dans le département de Dakar.
Waaw, il n'a pas changé de directeur.
Oui.
pas encore.
Pour le moment wala?
Non, pour le moment ba tey.
Pour l'instant. Pour l'instant.
Pour le moment, waaw.
Waaw, il n'a pas changé de directeur.
Waaw.
Non, bu la neexoon ñaari fan nga changé leen.
Waaw, yoonal ko may.
Keneen ak keneen def na ko fi. Am na ñoo xam ni ba ñu foloo directeur ba xëyul.
Dëgg.
Déglul fii rek moo wax la. Man 24 ans nag laa def ville de Dakar. Dama see mun bind livre. Te nekk moom l'agent le plus maanaam au bas de l'échelle.
Bas.
Dama yàgg bokk cabinet. Man cabinet laa bokk. Est-ce que xam nga loolu? Man service ma nekk, c'est un service rattaché au cabinet.
Cabinet la bokk.
Ah, kon damay fekkee di xam.
Dëgg la.
Yii.
Dégg nga ñu baax?
Yow, tu es avec le maire, l'institution.
Waaw. Y a aucun directeur qui a été changé.
Pour le moment.
Waaw, pour le moment.
Pour le moment.
Y a un accès plus facile. Loolu sax ñoom nit ñoo la ko mun wax. Les conseillers voient plus le maire que ni ñu ko daan gisee. Accès bi dafa gën a facile. Les agents ñëpp secteur par secteur recevoir na leen.
Mais ni mu jëlee mairie bi nag mooy problème.
Non, man son problème du lii de.
Non, non,
Man
Man son problème,
defal nànk rek. Waaw,
daal ni mu
xam nga
defal nànk.
jëlee
ay fi may waxee man.
Waaw.
Man Imam Dramé. Man li mu defal Imam Dramé, man foofu loolu moo man foofu laa jàpp quoi, pour dire vrai.
yow foofu mooy waaw, mais daal Abass moom pour raxas ko fi ba mu set. Waa léegi nag pare nañ si ministre Abass.
Li mu defal Imam Dramé, ah, parce que Imam galéré na, sonn na, fu ne def na fa.
Waa léegi waa déedéet déedéet, wax nga
Yow léegi joxal convention bi rek ñu dem.
Yow waaye convention bi nag
ko lu baax doy na léegi. Mais dafa am benn bu ma noonu Abass kay merci, mais xam nga lan laa gis léegi nii.
lu xew?
Yéen Ablaye Dieye, mais dëgg naa dafa dem fekk ji coalition Diomaye.
Yàq nga émission bi.
Kon dëgg la.
Ban Ablaye Dieye la?
Oui,
Ah
Benn Abdoulaye Dieye bu Thiès.
loolu la ñu wax de. L'ancien directeur de l'AIBD nee nañ dafa dem rejoindre la coalition Diomaye Président.
waa dama nekk Thiès.
Bon, waaye je sais pas nag, mais loolu la gars yi wax de.
Ah waaw, mais léegi Jomaay ñëpp a ngi fëgg.
Non, mais lii nag ñaaw na nag.
Eh coalition Jomaay bii.
Ah
Kana kana yu fëgg.
Waaye yow xanaa mi may bañ?
Ah.
ah, mais lii ñaaw na.
Non, damay wax, dama lay wax. Xam nga foofu tamit nag Jomaay ak Mimi dañu war def attention ah.
Waaw.
Non, vraiment.
Non, mais man mii man Doudou Coulibaly mii.
Ablaye Dieye mii.
Ah.
Mais dañ may woo tout le temps di ma ne ana connexion yi, kan mooy kan boo buggee dem nooy jaar.
Ah. Mais Ablaye nag war ko woon def.
Mais déglul, mais ñi koy def.
Non, vraiment.
Ablaye waa mag Ablaye, Macky Sall daf fay bàyyi ñëpp.
Ah non, ñi gën a bëri, déglul fii mu wax la benn affaire.
Te moom bokkul APR sax.
Yéen xam nga attention.
Déedéet.
Mu tax ma ne nag Jomaay ak Mimi def attention.
Non, ça moom ñaaw na moom.
Maanaam vague bii ñëw noonu.
C'est triste hein.
Mais sama waaye tamit ñi si gën a ñi si gëm dara dañ koy compter de.
Ñenn ñi ñoom kese la cundung.
Kër joor ak joor. Barki Sëriñ Tuubaa.
Ah.
Ma ne am na ñoo xam ne
Yow xujj bi la ñu fii di xujj bi.
Ah kay. Xoolal. Léegi xoolal Aïssatou,
concentré wu leen si lu ma wax de.
Waxal, waxal, waxal.
bu indi yëpp. Léegi ñii yow da ngay lekk caagri.
Ah, bu ko wax ci télé bi ñëpp dégg di.
Concentré wu leen.
Ndax dama ah déet déet, dañ ko ñu xam te teraanga du nëpp.
Concentré wul si li may wax nii.
Waaw, maa ñi ngi dégg.
Ñu ngi lay dégg.
Xoolal
Am na solo de.
Ñu ngi lay dégg.
jo Aïssatou, kii du lekk caakiri, joxal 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 ñoom kii.
Waaw, loolu moom am
Yow tegal ko nii rek.
Non, man kii wu ma.
Non, tegal ko nii mu feeñ rek.
Waaw, non, sa bos laay feeñal.
Ah.
Xoolal Aïssatou, joxal ñoom indi tacos yee.
na.
Yaa ngi yàq te kii bi.
Non, mais après dañuy tëj.
Mais nag photo bi rafet na de. Photo bi rafet na trop.
Waaw. Da
Mais mun naa wax man.
Waaw, waxal ma dégg.
ngeen bi, waaw. Xoolal, non, xoolal, dañ koy teg ne da nga ñu teg ko nii rek.
Attention, dama ne.
Ñu après ñu présenté ko, mais nga bàyyi ko fa ba mu pare ma séddale ko.
Dama ne. Waaw, dama bugg. Xam nga ñun fii ñun ñooy lancer les alertes.
Waaw, non, bu leen Aïssatou, da ngeen di teg ci rek.
Tout à fait, tout à fait, tout à fait, tout à fait.
Comprendre, voilà, tegal nii.
Je suis d'accord.
Xuloo bi bu mu neex mukk.
Ba ñu fàtte ba ñu
Tegal nii ci kaw.
Waaw, xuloo bi.
xool ñi ñuy dalal ci biir coalition bi.
Voilà, tegal nii.
Waaw, xuloo bi bu mu neex mukk.
Tegal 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 beneen.
Yaa ngi dégg?
Momar, ndax baax na, du feeñ. Du yàq dara. Kaay kaay tegal fii.
Léegi su ngeen paree ma jox leen exclusivité ci affaire Abdoulaye kii nii, Abdoulaye
Waaw. Tegal tegal
Jéey.
Dièye bii nii.
tegal tegal noo xam ne
Waaw, ma ne.
waaw.
Bu xuloo bi yàgg yàgg mukk ba ngay jéem a di légitimer yenn affaire.
Ban xolo
Waaw.
Waaw, voilà.
Dama ne.
Balaa muy légitimer soo
Li nga wax nii moom, je suis d'accord.
Waaw, non, dama xam nga li may bañ aussi
paree dinaa wax de.
Waaw.
mooy suba li daloon Ablaye Wade dal Macky Sall ci coalition présidentielle yooyu nga xam ne gars yi ñu lay téye
Macky Sall dal Diomaye.
C'est vrai de.
en otage, ku si nekk di la laaj poste te il ne représente absolument rien.
Dodo, li xew ci affaire Abdoulaye Dièye bi.
Waaw. Waaw, non, balaa ngay dem si Ablaye Dièye, may ma rek balaa ngay dem.
Ba xaaral rek. Daf non, dama lay jox la bonne information.
Non, waaw, defal nag, man yow ma si Ablaye Dièye de, man waxuma Ablaye Dièye de, dama ne xam nga compter ay organisation, ay 120 organisations, 120 partis, 200 partis,
Waaw, no, waaw, aca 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 vas-y.
Dëgg la.
300 partis yoo xam ne suba boo wootee fii terrain xaar yàlla mënoo ko feesal, amul njëriñ.
Dëgg la. Du ñu fees. Dëgg la. Dëgg la. Toussaint Manga loolu la wax.
Parce que am na ñoo xam ni waaw, ils ne sont secrétaire général que de leur propre personne.
Toussaint Manga loolu la.
Seen kër sax bu ñu fa mitinee du ñu gagné.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon booy ut tamit ay nit, utal ay qualité. Léegi fu mu ne nii y a une ruée
Qualité, dëgg la.
Vers Diomaye.
de personnes, du ñëpp nag, mais ñi si gën a bëri ay opportunistes lañu vers Diomaye président.
Ñu bëri nag. Voilà.
Bu ñu ñëwee foofu dañuy polluer sa atmosphère.
Dëgg la. Dëgg la, je suis d'accord avec toi.
Yaa ngi dégg, parce que dañuy ñëw naan dañ la jàppale de façade, après di xaar leneen. Parce que soo bu ñu defee déclaration, xam nga lu ñuy wax, buy génn, loolu moo lay fragiliser. Même bu ñu waxul dëgg. Man maa nekkoon Diomaye président, gis naa ni Diomaye du nitu dara, bàyyi naa ko. Mais kooku turam daa bokkoon ci liste bi ñi ngeen doon kii. Attention, nañu segg bu baax a baax.
Dëgg la.
Affaire du ay compte parti, xam nga away lan, même boo amee quelque na am qualité boo xam ne même par les écrits, même su fekkee ni par la réflexion. Parce que tamit jàppale président du ay defal ko ay meeting kese. Jàppale président mun nga dem ci ay réflexion, mun nga dem ci ay action, mun nga dem sax ci ay li nga xam ne sax tey bale fii ak def léegi leneen ak leneen. Na Diomaye ak Mimi def attention sur la ruée vers la coalition là.
Très bien.
Waaw.
Léegi ce qui se passe ci affaire Abdoulaye Dièye bi, moom laa leen bëgg a indil.
Momar, dagal lii. Ça c'est très grave hein.
Abdoulaye Dièye demul vers Mimi Touré pour adhérer ci li nga xamante ni moom mooy la coalition.
Ah.
Nu mu def? Qu'est-ce qui s'est passé?
Mimi Touré moo ko woo téléphone
Ah.
pour mu adhérer.
Ah, Mimi mooy démarché.
Waaw, Mimi Touré moo woo Abdoulaye Dièye pour Abdoulaye Dièye adhérer.
Dafa am mouvement à Thiès nag, dafa am mouvement bu rëy.
Ah mais Ablaye Dièye moo d'accord dem.
Pour Abdoulaye Dièye adhérer.
Waaw, léegi àggalil moo.
Abdoulaye Dièye ne ko mu may ko temps de réflexion. Mimi dugal ko ci liste bi.
Ah
Nooy.
Mooy
Waaw, am na kenn,
Et ne soyez pas surpris dans les prochaines heures Abdoulaye Dièye def communiqué démentir, def
kon mooy
am na ku def communiqué,
un démenti public.
gis naa que ñaar communauté demande.
am na ñaar ñu def communiqué démentir.
Donc mbir mi nii la demee.
ah, xam nga loolu tam c'est pas bon ça.
Ab Mimi Touré moo woo Abdoulaye Dièye waxtaan ak moom pour mu adhérer si. Abdoulaye Dièye ne ko may ma temps ma xalaat. Tey bi ñu publier liste bi, Mimi Touré dugal ci liste turu Abdoulaye Dièye.
Ça c'est pas bon.
Lii moo xew ci mbir mi.
Mais loolu moom erreur la moom. En tout cas Ablaye Dieye daal, j'espère que mu ngi ñu déglu, ndax xam nga nag gis nga alaaj, waaw, nit ñun ay valeur la ñuy promouvoir.
Ni da ngay gore de.
Te bul fàtte ne Abdoulaye Dièye ci élection législative yi dafa engagé woon ci li nga xamante ni moom mooy Kiiwu Amadou Ba bi.
Ah, mi woon ci liste Amadou Ba bi.
Mais bi mu xamee ne Macky Sall est candidat, dafa renoncer publiquement.
Dafa renoncer publiquement, ñëw ànd ak Macky Sall. Moom moo dirigé woon liste Thiès bi bu Amadou Ba.
Waaye Daf ko fa bàyyi parce que Parce que dafa gis ne Macky Sall maanaam nekk na candidat, mu renoncer dem jàppale Macky Sall.
Mais daf ko fa bàyyi. Ñëw ànd ak def battre campagne pour Macky Sall. Dëgg la, c'est ça qu'il a fait.
Non, en tout cas
C'est-à-dire une manière de dire que du dem quoi, du dem, il ne le fera pas.
En tout cas xam naa daal ne coalition Mimi bi moom am na ay têtes yoo xam ne waruñu faa dugg.
Dëgg la.
Ndax warul nekk foire aux transhumants, opportunistes yi, ñi nga xam ne nii amuñu occasion dugg ci Pastef, ñu bëgg a jël prox ndoll bi ne xaar ñu dugg ci fenêtre bi jaar fa dugg. Waruñu promouvoir ay anti valeur, waruñu promouvoir ay anti valeur. Am na ay têtes yoo xam ne xam nga fi déjà amoon na ñu bëri ñoo xam ne ñoo bàyyoon Macky Sall, créé seen parti yu ñàkk fayda.
Waaw. Waaw waaw Waaw, tu as compris.
Ndax ñemew ñoo dem officiellement ci Pastef. Ndax waa Pastef tamit yaataluñu leen.
Waaw, xam nga leen.
Bëri nañ fi.
Waaw waaw.
Assemblée nationale bee député yu bari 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 dañoo jàdd.
Demuñu fa.
Nekk fii, nekk fële, ah mu tourné ko. Waaw, léegi nekk
Ah.
waaw, ñu loolu yëpp xew na fi, yi fi xew bari na. Kon tey ce serait vraiment une honte. Ah non, si dañ ko wane, si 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 si, dama ko bëggoon ne waaw. Donc tey wane xoolal, wane li kii, waaw, wane li yëpp.
Di ma may ma wax ci de.
Ah.
Lii dinaa ci wax.
Waaw, si dañ si wax kay, moo lañ tënk.
Dinaa ci wax, xam nga tax. Dama ci.
Mais bul yàq communication bi.
Non, dina def communication parce que day wax ci lii. Parce que lii aussi il faut ma wax ci lii.
Waaw, léegi soo paree dama wax tëj.
Waaw.
Ndax suba am na.
Sachet yi dama ko gis. Mu xaw ma jaaxal.
Je peux?
Dama faa jënd ay yére.
Oui, bien sûr.
Dama xiif.
Waaw, du jafe. Bi gën Waaw, may alhamdulilah, waaw.
Dama faa jënd. Dama faa jënd ay yére.
Ah.
Pour samay doom.
Ah, tu es marié? Ah, benn jabar nga am moo tax.
Waaw.
Ngay xiif.
Période ouverture des classes yii ñu waaj, falaa dem jënd fa ay yére ñu jox.